Sawan TV.
Bu leen fàttee abonné.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki internet yi sawo Sawan TV, ñu ngi leen di yéen ñëpp, di leen siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di leen ñaan koor ak jàmm, suñu borom ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, ngeen teg alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, ak bépp kilifa diine bi nga xam ne yaa ngi ci réew mi te taxaw diine ji, kilifa aada yi tamit aussi. Di ñaanal Sénégal yëpp ñu am jàmm ak xaalis bari. Kon tey ñu dikk ak yéen ci guddik fukkeel gi ak ñett ak ñeent. Kon ginnaaw bu weer feeñee ba léegi ñu ngi ci, kon tey jiit la fukki guddeel bi ak ñeent. Kon loolu rakka yi nii la, ku ci julli juróom-ñetti rakka, juróom-ñetti rakka lay doon, fukki guddeel gi, fukki guddi gi ak ñeent, juróom-ñetti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon, Isa Dia ak juróom-ñaari yoon. Léegi Sëriñ Sohaybu nag wax na ne mel loolu ku ko def mel na ngeen ko saraxe 1000 dinaar, goreel 1000 jaam, leel 1000 nit ñu xiif, te des na nangu ak julleem ak kooram, te des na musal, des na ko musal ci àdduna ak Allah, ci ayu àdduna ak alaxira wépp, ayu àdduna ak alaxira wépp des na ko ci musal. Te bis penc ba dana bokk ci ñi nga xam ne duñu jàq, duñu tiit, te des na ko ramloo junni, des na ko ramloo ci ñu waroon a dem sawara, na ko dana ko ramloo ci nga xam ne sawara yee na leen lu ko soob ci ay nit, mu yóbbu leen àjjana, te des na ko, te deesu leen xisaab. Maanaam des na ko ramloo lu ko soob moom ci nit ñoo xam ne sawara lañu waroon dem, mu ñu dugg àjjana te kenn du leen laaj bu ngeen nekk àdduna lan ngeen fi def ci lu baax lu bon. Xam nga kon loolu lu am solo la. Kon ñu dikkati rek ci laabirante gi, ñu gën a góorgóorlu rek baax baax ci koor gi, nga xam ne bis bu ci nekk rek mën naa soowee dundu nit ki. Ñu góorgóorlu ci te farlu ci bu baax a baax a baax a baax, tey partager vidéo yi, tey abonné ci chaîne bi ngir yu mel ni fi am yëpp ñu mën cee jariñu. Ni ma koy waxee toujours rek, maanaam li tax ñu koy def nag moom bëgg nit ñi mën cee jot rek, ndax am na ñu bari ñoo xam ne dañ koy bind, te am na ñoo xam ne xëy na am mbind moom mënuñu ko lire. Bu ko defee nag ñun ñu def koy audio, bu ko defee ay vidéo ngeen di ko mën a dégg. Bu ko defee ngeen jàpp ngeen di ngeen ñu farlu bu baax ci julli naafila koor gi. Wax dëgg Yàlla lépp aw yiw la, ñu góorgóorlu ci baax rek te xam ne suñu borom moom daf ñoo bëgg a dimbali rek, moo tax mu indil ñu lu mel ne weeru koor, nga xam ne yii yëpp ñu ciy def ni wax dëgg Yàlla benn bis bi rek, benn guddi gu ne mën naa sooy dund ak nit, kon ni ma ko faral di waxee. Waaw, kon nag suñu borom moom daf ñoo yërëm, daf ñoo bëgg a daf ñoo yombalal mbir mi lool wax dëgg Yàlla, ndax lu baax moom képp koo xam ne def nga ci benn fukk lañ lay fay, ku def benn bu bon tamit benn lañ lay fay. Loolu lépp day wane suñu borom toujours rek mi ngi ci jàpp ngir nit ñi mën a jaar ci yoonu njub pour mën a def lu baax, pour mën a dem ci àjjana ba liggéey. Waaw, kon nag yaakaar naa ñun moom suñu borom moom wàcc na ak ñun lépp loo xam ne rek kon def nañ ko ci àdduna bi, booy boo ñu xam ne kon suñuy responsabilité la, ndax Yàlla moom yombalal ku ne indil nañu ko wax dëgg Yàlla pour ñu mën a dem ca kër gu tedd ba liggéey di aljanna. Waaw, kon nag ñu ngi leen di wax bu baax ngeen tasaare ko, ngir ku ko tasaare tamit da nga am yiw ku jot li lu baax. Waaw, kon niñ koy faral di wax rek toujours duñ ci tay. Waaw, kon nag lii moom boo gisee ñu koy def rek, loolu dañoo bëgg yéen, dañoo bëgg ne ñëpp jot ci rek, ndax weeru koor weeru occasion la. Kon ñu ngi leen sant leen gërëm bu baax, di leen ñaan ngeen abonné bu baax ci site bi di Sawan TV. Ba suba ak jàmm, asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf, ba suba.
Sawan TV.
Bu leen fàttee abonné.